Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen ne am na ñoo xamante ne seen diine jaralu leen dara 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 dara? Seen diine bu leen teree lii, ñoom seen bakkan sant leen ko, dañ koy def. Bëgguñu ci woon delluwaat sax, mooy ci li nga xamante ne moom moo fi xew, waajoo ji nga xamante ne moo génn àdduna te ñu ne nekkul woon jullit. Nit ñi def ci ay vidéo leeral ci position l'islam ci koo xamante ne nekkul jullit, lan la l'islam jàngale sa diggante kooku ki génn àdduna gi. L'islam wane ne kooku amoo droit ñaanal ko, waaye nag ba muy dund am nga droit séq ak moom yenn teraanga yi, même ba ci sax ñaanal ko bi muy dund. Waaye bu xasee génn àdduna, amatoo droit yow jullit di ko ñaanal. Am ci ñoo xamante ni ñoom dañoo fetteerlu loolu lislaam santaane, ñoom nekkuñu ci di jéem a daganal pour di ñaanal koo xamante ni nekkul jullit te génn àdduna. Ñu gis ci benn vidéo boo xamante ni waa ji moom nee na mi ngi woon ca église ba, te nee na Muhammad la tudd, moom nee na ñaanal na ko. Waaw, yooyu ñuy wax yépp ay faux problème la. Allahu akbar! Yàlla sant la dara, bind la, nga ne loolu ay faux problème la. Léegi yow li nga def noonu, ndax day tax mu dagan? Du tax mu dagan mukk. Ñaata jullit ñoo fi nekk di naan sàngara te loolu taxul sàngara dagan? Li daganoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy dagan ba ci suñu jamono ji. Li xaraamoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy xaraam ba ci suñu jamono ji. Nag ko ñëpp defandoo. Yow bu la neexoon, boo mënoon sax, da ngay dem ñu suulaale la ci biir bàmmeel bi. Su ko defee ñu gën a xam ne yow miy sañ nga. Beneen bi moom mooy que ne gis nga jullit yi, waaye matukaay bii ñu jël nii ci ki nga xamante ni génn na àdduna nekkul jullit, ne duñ ko ñaanal, ñu wax xamante ni moom mooy seen diine lim ci santaane mooy lislaam. Loolu noonu dañ ko appliquer la même chose ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy tuddeewoo seen bopp jullit te nekk ay Baay Faal, nga xamante ni duñ julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñ joxe azaka, dara ci ponk lislaam yi gëmuñu ko. Ñooñu tamit sanction bu mel nii tamit dañ leen ko war a teg, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ne képp koo xamante ni dangaa bàyyi julli, weddi ko, yow yëfër nga, te yëfër kenn du ko ñaanal bu génnee àdduna. Kon tamit ñii noonu lañu war a appliquer ci ñoom pour su ko defee ñu xam ne jullit mooy ki nga xamante ni day jullee ko woor, waaye ki nga xamante ni du jullee ko woor, boo tuddee woo sa bopp jullit tamit doo jullit. Man de duma mës a jullee koo xamante ni leer na ma que ni gëmul woon ne julli lu war la, gëmul woon azaka, gëmul woon yeneen ponk lislaam yi. Boo génnee àdduna duma la jullee. Te dafa am benn mbir sax bu ma leen di nettali boo xamante ni benn jour dañ doon jullee benn néew, ñu koy waaj a jullee, ay groupe bu Baye Fall ñëw fa. Bi ñu ñëwee, ñu bëgg a ñëw taxaw ci sàppe bi pour jullee néew bi. C'est parce que kooku ku leen jege la, ñëw na, mais kooku nag nekkul woon Baye Fall. Léegi nag ñoom ñu bëgg a ñëw noonu pour jullee. Paa bi nga xamante ni benn paa seetlu leen, xam ne ñii jàppuñu, mu ne leen dem leen ngeen jàpp ji. Insister ba ñoom ñu dem jàpp ji, soogu ñëw julli. Xoolal ma googu doye di, mbokk yi, googu yépp lislaam. Yow amoo njàpp ba pare nga ne da ngay ñëw di jullee, te leer na ma ne sax jàpp nga, mais say yére sax laabut. Ndax bëri na ci ñoom ñoo xamante ne bu ñuy tuur ndox sax du ñu yóbbu loolu, nan la tudd, du ñu yóbbu satala.
Naam.
Du ñu yóbbu satala, te en même temps tamit du ñu yóbbu satala, te en même temps tamit am na ci ñoo xamante ne janaaba sax lijjantiwuñ ko. Ku lijjantiwul julli, lijjantiwoo woor, lijjantiwoo azaka, yow naka ngay lijjantee sangu janaba? Naka ngay lijjantee sangu janaba? Moom moo tax li ñuy tontu kooku moom mooy que ne ñun liñ ci gëm moom mooy lu suñu lislaam wax. Lislaam li mu wax jàngale ko ci koo xamante ne dafa génn àdduna, dafa génn àdduna ba pare nekkul jullit, loolu lañ ci gëm. Xam naa ñu tegaatal leen.
Waxu Oustaz Omar Diallo xafidahullah bi muy doon tontu rafida bi Baye Niass, nga xamante ne moom dafay ñëw di jéem a wëlbati aaya Yàlla subhaanahu wa taala yi, nga xamante ne moom chian bu bon la. Yal nañu Yàlla musal ci ñoom ak seeni pexe.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Atman, hayyakumullah. Fii ñii di dañoo xaw a sànku rek ak di fooye seen xel ak bëgg li ñuy wax buzz rek ak ñeme Yàlla. Ñu nekk jamono joo xam ne yow booy wax lu xam-xamee, di wax lu fullawu ci xam-xam, teg ko ci tegtal yu wér, nit ñi duñ la déglu. Mais nit ñi dañoo nekk jamono joo xam ni da nekk jamono li nga xam ne mooy ishaatu tafihat wala sinaatu tafaha sax laay wax. Sinaatu tafaha mooy promotion de la médiocrité. Da ngay def lu bon boo bëggee siiw. Booy wax lu xam-xam, jàng nañu ni ñuy jullee, ni ñuy jàppee, ni ñuy tiimee, ni ñuy sangoo set, jàngal leen askar yi ñu war a def, ni ñu ko war a defee. Nit ñi dafa mel ni amuñu soxla ci yooyu. Mais ñi boo ñëwee di dajjilu sax ci alxuraan, ne lii newul ci alxuraan, wala lii ci alxuraan rek la nekk waaye newul ci xadis, wala lii kenn mënu ko génne ci alxuraan, bu dee ci xadis rek la nekk, te xadis yooyu doyul, doyuñu. Te yow muy wax doyuñu, yow la doyut, yaag sa bopp. Lu doy yonent bi alayhi salaam, doy saxaaba yi, doy xulafa rashidun, doy aymatul mazahibul arba, Abu Xanifa, Malik, imaamu Shafii, Ahmad ibn Hanbal, rahimahumullahu ajmain. Yow bu la doyul, yaa am problème, parce que ñi la gën doy na leen. Te yow tekki wa dara ci diina ji. Koñ bi nga dëkk xamuñu la. Ñii aduna yëpp xam leen, nangu seen xam-xam l'islam yi. Bibliothèque boo dem, seen i téere, seen i xam-xam mi nga fa. Yow koñ bi nga dëkk am nañu la fa xamul, wala ñu ëpp ci koñ bi xamuñu la. Nga taxaw di am looy wax ci di ak looy diingat ci l'islam, ñoom ñoo am problème. Kantaan ak cànkute passé wul lii. Yàlla subhanahu wa taala bi nasil Quran moo dàq ñuy sàkkul njéggal, di ñaanal njéggal koo xam ne yéeféer la, te jullil ko. Jullee néew mooy da nga koy ñaanal njéggal. Foog nga wax Yàlla, Yàlla na nga ko jéggal, Yàlla na nga ko yërëm. Yàlla wax na yonent bi alayhi salaatu salaam, ñoom dañu ci naafiq yi la, mais dañoo ñàkk dégg alxuraan. Xam nga léeg-léeg Yàlla du lëndëmal say bët, waaye xol bi lay lëndëmal. Yàlla bi mu waxee suratu Tawba ay 80, nga xam ne fa la tàmbalee ci wax ak ñoom ci loolu: istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Boo leen jéggaloo wala nga bañ leen a jéggalu, boo la neexoon nga jéggal leen 70 yoon, Yàlla du leen jéggal. Lan la ko taalile? Zalika bi annahum kafaru. Kafaru, gis nga, waxul zalika bi annahum naafaqu, comme ñoom nee nañ naafiq yi, waaye zalika bi annahum kafaru, dañoo weddi yeddi Yàlla. Kafaru billahi, dañoo weddi Yàlla, wa rasulihi, ak yonantam. Léegi ndax yéeféer yi fi nekk dañoo gëm Yàlla ak yonantam? Est-ce que gëm nañ yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu? Est-ce que gëm nañ Yàlla dañu war a gëmee Yàlla? Dañ koo weddi. Wallahu la yahdi al qawma al fasiqin. Kon da koo taalile bi kufr. Nga demaat ba ca kanam ca wala tusalli boobu ñuy wax ñoom ci ne naafiq yi la. Léegi déglu laaya bi: wala tusalli ala ahadin minhum maata abada. Bul jullee kenn ci ñoom koo xam ne faatu na ba faw. Wala taxum ala xabri, bul taxaw ci bàmmeelam. Nga xam ni Omar ibn Xattaab moo amoon position bi, alquran ñëw dëgëral ko. Mais Yàlla lan la ko jeexalee ñoom naafiq yi? Dafa ne innahum naafaqu parce que ay naafiq lañ. Déedéet, innahum kafaru billahi wa rasulihi la ñëwaat. Dañoo weddi Yàlla ak yonantam bi, wa maatu wa hum fasiquun, ba pare faatu nekk ñu kàccoore. Kon ku weddi Yàlla ak yonant bi, faatu ci kéeféer, faatu ci kàccoor, yaa bokk atte ak ñoom. Gis nga, Yàlla taalileewu ko ay naafiq lañ, waaye lan la ko taalilee? Innahum kafaru, kufur la jëfandikoo, waxul naafaqu, waaye kufur la indi. Kafaru billahi wa rasulihi. Kon yaakaar naa ne ñoom man tëj seen gémmiñ moo gën a Yàlla ci ñoom. Al imam Ibnu.